Dal leen jàmm ci li gën a fës ci ëtt yëglekaay yi. Ñu commencé ko Vox Populi mi desuwaat ci déclaration bi nga xamante ni ki démb procureur de la République def na ko. Yéenekaay bi ñu xamal ne bu ñu sukkandiku ci procureur de fi mu toll nii laa la wax ci biir dëkk bi, am na ci ay ndaw yoo xamante ni créé nañu benn kuréel duppee ko commando Pastef. Waaye yéenekaay mu ngi ñu xamal ne ndaw yooyu am na ci ñoom ñenn ñoo xam ne jàpp nañu leen. Moom procureur de la République def ci ay révélation yu rëy di ñu xamal ni ñeent ci ñoom jàpp nañu leen, mu des 19 personnes yoo xamante ni ñu ngi leen di wër ci biir dëkk bi. Yéenekaay bi ñu xamal ne procureur naka lay prêt ci conférence de presse bi Ousmane Sonko ñëw daal di weddi lépp loo xamante ni waxoon na ko. Moom jiital Pastef nag ñaawlu lool kàddu yi nga xamante ni procureur def na ko, lépp ngir mën a topp nag ndawi Pastef yi nga xamante ne nii defuñu waxuñu lu war a tax nañu daal di fees dell ci biir kaso yi. La Tribune yéen kay ubbi ci xët bu yaatu ne gis nga procureur de la République kàddu yi mu yëkkati ni ki démb laa wax bu dee dëgg la, réew mi nag fi mu toll nii mu ngi ci guuta, ndaxte am na ay ndaw yoo xam ne ñoo nga fi bëgg a rax manifestation yi nga xamante ni Yewwi Askan bi tëral nañ ko, bëgg fee indi na fitna goo xamante ni kenn du xam fan lay yem. Moom procureur de la République defaat révélation yu rëy na ci dossier médical président Ousmane Sonko bi nga xamante ni bu ñu sukkandikoo ci moom nee na ay tàppale kasa la, dara du ci dëgg, dara jotutoon président Ousmane Sonko. Te bu ñuy càmbaree nag dossier bii liñ te gis mooy asma la ñu gis ci dossier médical am bi. Kon nag nañu écarté coowal tentative d'assassinat ci moom président Ousmane Sonko, wala bokk bu dee am na. Fi mu toll nii benn piste dong la ñu am, moo ne ndawam lii di wuyu ci turu Yarga Sy. Bu dee kaawu docteur Babacar Niang ak yéenekaay bi mu ngi xamal ni dafa lànk ba xalangu ci suuf laa la wax ci bracelet électronique bi nga xamante ni moom lañ ko bëggoon a takkal. Lii moo tax fi mu toll nii dafay desagum ca biir kaso ba. L'exclusif yéenekaay na en tout cas président Ousmane Sonko de balaa muy génn ci coow lii non dana wax lu leer naññ, ndaxte fi mu toll nii laa la wax bu dee général Moussa Fall mu ngi defaraat sàppeem, gën a dëgëral nag dispositif gendarme yi nga xamante ni ki tey jii danañ wàcc ci terrain bi. Yéenekaay bi laajte na gannaaw général Moussa Fall naka la président Ousmane Sonko mi di def ba mucc nag ci procureur de la République, ndax déclaration yi nga xamante ni def na ko ni ki démb daal ku ko dégg xam na nag président Ousmane Sonko mii mënta génn ci coow li. Walf Quotidien en tout cas li ñuy soupçonné mooy moom jiital Pastef nag partem bii dafa am ay link ak MFDC, waaye moom Ousmane Sonko mi ngi xam ne ci biir yéenekaay bi ne loolu yëpp dara du ci dëgg. Président Macky Sall, Antoine Diome ak procureur am bii li leen tax a jóg moo di daanal sama parti bii di Pastef, waaye na leen wóor wóor yàlla ne xawma dinañ ko daanal waaw wala déet, waaye ñoom dootuñu amate jàmm ci biir réew mi. En tout cas moom procureur de la République ni ki démb nag def nay révélation yu rëy na ci commando Pastef yi nga xamante ni pour moom la ñu doon nas ci biir dëkk bi moo di indi fi musiba mbaba kumba. Le Quotidien yéenekaay di ko dëgg na sotti procureur bi kay ni ki démb desuwaat na ci séjour président Ousmane Sonko ca suma assistance, ñëwaat ci dossier médical am, wax link yi nga xamante ni moom la force spéciale yi am ak kuréel gu bees gii ñuy wax commando Pastef. Waaye bu ñuy xool ba xool ñaari kuréel yi presque benn la, ndax am na ñu ci jàpp ñoo xam ne ñoo ngi bokkoon ci force spéciale yi. Yéenekaay bi ne en tout cas bu nu moytuwul bisu tey bi dana tàng jër laa la wax ci Ndakaaru, ndax Yewwi Askan bi ñu ngi maintenir seen manifestation donte préfet nag interdire na ko. Source amam def révélation bu rëy laa la wax ci dossier Ousmane Sonko bi nga xamante ne nii bu nu sukkandikoo ci biir yéenekaay bi procureur de la République nee na Ousmane Sonko mi séjour ba mu def laa la wax ci sami assistance alal gu takku nag la fa mujjee génnee, ndax fay na lu tolloog 600 000 francs laa la wax ci clinique bi ñeel nekk gam fa nekkoon, ak 50 000 francs yoo xamante ni ci consultation médicale la, maanaam lu jege 1 million de francs CFA Ousmane Sonko mi fay na ko ci hospitalisation bi. Procureur yemu ci loolu, ndaxte mu ngi xam ne ci biir yéenekaay bi ne lu jëm na ci tentative d'assassinat bi nga xamante ni président Ousmane Sonko wax na ko dara du ci dëgg, ndax piste yi ñu gëstu yëpp na gisuñu benn yoon foo xamante ni ñoo ngi doon assassiné président Ousmane Sonko, wala boog buy piste di am benn piste dong la ñu gis mooy kaawu Yarga Sy moom mi ko joxoon nag benn mouchoir. À part cas bi gisuñu keneen koo xamante ni mu ngi doon jéem a assassiné président Ousmane Sonko. Yor yor bi ne ñun koy li ñu jommal moo di procureur de la République yitte gi mu jox dossier Ousmane Sonko bi nga xamante ne nii amul plainte te Ousmane Sonko mi sàkkuwu ci ñu daal ci def enquête. Lan moo tax procureur ba léegi si génnul leeral 14 morts yi amoon ci mars 2021? Moom procureur de la République gëmmu tëxlu na ci 45 milliards yi nga xamante ni ñoo ngi koy wax ci coowal armement yi, noppi ci coowal scandale rapport yi nga xamante ne ni génn na ci nguur gi, bàyyi ba kaa bi am mu ne def ci profité def enquête. Lii nag la ñuy laajte lan moo nekk ci ginnaaw. La Libération yéeni kaay na en tout cas procureur de la République de narul bàyyi nag ndawi Pastef yi nga xamante ni ñu ngi leen di duppee ay commando Pastef, ndax ñenn ci ñoom dañ leen jàppee am na ci koo xamante ne nii mi ngi wuyoo ci turu Ibrahima Biagui, waaye ñu ngi fekk ci moom 45 explosifs, lépp di ay cocktail molotov. Moo tax procureur jàpp na ñeent ci ñoom, di wër nag lu jege 20 ndaw nag ci biir réew mi, ne ñoom ñëpp nag ñu ngi bokk ci kuréel gii ñuy wax commando Pastef. Yéenekaay bi dellusiwaat ci kaawu Yarga Sy mi nga xamante ni fi mu toll nii boo moytul dina dugg ne rubba, ndax procureur teg na ci ndoddam ay tuuma yu diis yoo xamante ni mën naa lëndëmal nag ëllëgëm, bokk na ci tentative d'assassinat ak tuuma gi ñuy wax ne am na ab liquide boo xamante ni sotti nañ ko Ousmane Sonko. Fi mu toll nii na procureur yoon yi mu jaar yépp gisu ci beneen piste bu dul kaawu Yarga Sy bi. Waaye bu ñu sukkandikoo ci leader Pastef, Ousmane Sonko dafa weddi tuuma yi ni mel di xamle ne Yarga Sy wóolu naa ko te gëm naa ko. Tey jii bu génnoon prison jox ma ma lekk damay lekk, su ma joxoon ma naan damay naan, am naa confiance ci moom ndaxte lu mu dee dee nag sama rakk la. Kon nag moom Yarga Sy mënuma empoisonné. Moom njiital Pastef di dëggal ci biir yéenekaay bi ne ki ma empoisonné laa la wax gis naa ko te xàmmee naa ko, benn élément bib la. Yéenekaay bi def révélation bu rëy nag ci kàddu Yarga Sy mi nga xamante ne nii ba mu jàkkaarloog enquêteurs yi xamal na leen ne man élément Pastef la, di responsable Pastef ci diwaanu Sàkkal, te tuuma yi nga xamante ni ñu ngi koy teg sama kaw dara du ci dëgg, ndax du président Ousmane Sonko moo koy dëggal, du Waly Bodian moo koy dëggal, du benn élément de sécurité bu Ousmane Sonko bu ko mën a dëggal, ndax ñoom ñëpp nag xam nañu ma. Kon nag du man maa empoisonné président Ousmane Sonko.
Sonko ka tour liquide bii nag président Ousmane Sonko bu ñuy xool ba xool du man. Yéenekaay bi en tout cas bu nu moytul bi su tey bii dana tàng jëri naka noonu tamit suba, ndax waa Yewwi Askan bi maintenir nag seen manifestation bi nga xamante ni préfet bu Dakar da ko mujjee interdire. Waaye teewul président Ousmane Sonko bu ngi woo ndaw ñëpp nag ci terrain bi, xamal leen ne nag suñu digganteeg président Macky Sall moom jeex na tàkk, dootuñ ko mayti dara, moo xam ñu autorisé moo xam ñu ñàkk autorisé suñu manifestation bi. Na ñëpp ñëw nag ci rond point université bii ñu def suñu manifestation. Mu toll nii gars yi seen direct tàng na jër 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 jër, waaye nag Yàlla baax na, yal na Yàlla sotti jàmm ci réew mi. Yéen nag jàmm mbokk yi, ba suba ak jàmm incha Allah.